Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, am mbégte lool jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee guddi gu nekk ci seen émission GP ci seen télé Sen TV. Ñu am mbégte, comme niñ koy waxee, kontaan lool. Alors tey ñu fi dalal GP, di dalal kii di Assane Diouf. Assane Diouf kenn dootu ko présenté. Mohamed, tey gis naa ku la dàq partagé loo vidéo yi, kon tey est-ce que du maye bi ci moom lañ koy féetalee? Grand Assane, ñu ngi lay nuyu, dalal ak jàmm suñu plateau.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal, di ñaanal waa Sénégal jàmm, di ko ñaanal waa Sen TV, sama frère tamit Bougane, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu àdduna, xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm ci, xam nga, weer wi ñu génn, nga xam ne moo doon weeru koor, xam nga, di baal ñëpp àq tamit, ba pare di baalu ñëpp. Te defe naa ne ah Mohamed, man amee lu ma kenn àq de. Ah, maa ngi tëddal gars yi rek, maa ngi leen di tëddal rek de, maa ngi leen di tëddal rek, maa ngi leen di tëddali chaque jour. Kon defe naa fi mu toll nii.
Yaa ngi suukar rek.
Voilà, alhamdulilah.
Très bien, di la jaajëfal bu baax a baax en tout cas d'avoir accepté notre invitation. Di ci nuyu tamit Fatou Abdou Ndiaye. Fatou Abdou, nuyu naa la.
Nene Aïcha, c'est la fin, donc yow maa ngi lay fay bu baax a baax nag. Un plaisir nekk ci plateau bi ak ni ñu ko partagé aussi. Di nuyu Assane bu baax a baax, maa ngi moom dañu am benn contentieux, nee na amalul kenn àq, mais yow am nañ loo xam ne boo paree dinañ ko lijjanti. Alors nuyu nañ la, am mbégte dara ci plateau bi. Abdou Aziz également ñu ngi koy nuyu. Nuyu Fatoumata Diop également, amoon mbégte nekk ak moom ci plateau bi. Mouhamed, ñaari Mouhamed yi, ah ñoom aussi amoon mbégte lool nekk ak ñoom ci plateau bi. Ñu ngi nuyu tous les téléspectateurs de la Sen TV yi nga xam ne depuis le début, premier jour du mois de Ramadan ba tey ji nga xamante ne mooy le dernier jour, ñi ngi ñu topp, di ñu encourager et di ñu booster, et que ñoom ñoo tax daanaka ñu nekk leader. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, nen ne.
C'est important, di la jaajëfal bu baax. Fatima Diop.
Nuyu naa la nen ne, macha Allah, alhamdulilahi rabi alamin. Comme ni ko Fatou waxee rek, ñu duggoon ci bismillahi rahmaani rahim, tey jii nag ñu fas yéene ko jeexal, maanaam koor gi, di sargal ñëpp ñi nga xamante ne depuis tout ce temps ñu ngi ñuy gunge ci grand plateau, macha Allah. Di nuyu grand Assane bu baax a baax, di nuyu également ñaari Mohamed yi ak sunu sëriñ bii di sëñ Abdoul Aziz, macha Allah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, nen Aïcha.
Sëñ Abdou Aziz Ndiaye, xam naa moom nuyoo boobu moom nuyoo bu spécial lay doon. Après Mouhamed la ñuy bàyyi rek mu nuyu ko. Mouhamed, Momo Wade, borom xewal yi.
Noo def?
Xam naa nag koor gi ndeysaan su jeexee, internet yi daañu la namm torop.
Waaye maa leen di raw, xam nga nag bu koor gi jeexee, dama leen di jox rendez-vous rek ci rendez-vous gi ci kaw.
Waaw.
Ah, bu ko defee ñuy gën a joxe xewal yi foofu. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci internet yi, di nuyu téléspectateurs yëpp, di leen béggee bu baax a baax. Sant Yàlla biñ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, tey ñu war a pare ci alhamdulilahi rabbil alamin. Donc Yàlla na ko sunu borom mottali, et puis tamit Yàlla nangul ñu lépp lu ñu woor, incha Allah, nangul ko booleem julli. Di la nuyu nene, et puis di la féliciter bu baax a baax a baax. Vraiment yow fierté nga. Waaw, defe naa ni moo boobu rek doy na pour décrire ta personne, fierté nga. Ah vraiment, te loolu du samay wax, waxu sénégalais la. Et puis bu ko sénégalais nangoo mooy que ni lu am la. Donc félicitations à toi. Di nuyu nag koo xam ne man sama fan su bopp la, maa ko bëggal sama bopp, faawal ko sama bopp te daaw ma ci dara.
Waaw.
Muy Assane Diouf. Ah donc maa ngi koy nuyu, muy sama père bu baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Fatou Abdou. Moom xam naa ni GP bu jeexee dinaa ko namm lool. GP bu jeexee moom dinaa namm Fatou Abdou. Di nuyu Fatima yi tamit, sama dëkkandoo bi, di kontaan ci moom bu baax. Di nuyu Seydina Mouhamad, sama turandoo. Di nuyu Abdoul Aziz ak ñi mu àndal ñëpp. Di kontaan bu baax ci GP bu tey bi. Xam naa ni internet yi ñoom pare nañu fi mu ne nii, ñi ngi ci Facebook live bi, tàmbali nañoo commenter, tàmbali nañoo itamit di partager. Xam naa ne tey partage dina bëri, parce que li ñu doon partager buñ ko boolee ak ay partage yu Assane, partage la ci kaw partage. Waaw, donc mi ngi noonu, kontaan bu baax a baax. Donc ni ñu koy defee saa su ne, noonu la ñu koy defee tey. Comme que nag tey la ñuy tëj incha Allah ci xéwal yi, donc bëgg naa maye lu bëree bëri bëri bëri. Donc connecté leen bu baax ci sunu ay plateforme digitale, moo xam Facebook bi muy Sen TV l'officiel wala ci YouTube bi des médias. Bu ko defee ci kanam tuuti ñu baaxee leen ci xéwal yi ne.
En tout cas kontaan nañ lool, mais dañ ma yónni ci yow, maam Sidi ak Bakary. Xaw ma loo leen dig nag, mais ñu ngi lay seet ci kër gi, di la seet, di la seet. Xaw ma nag lan nga leen dig. Nee nañ yow di nga comprendre. Wax baa ngi noonu. Mouhamed, sangu-sang yi, nuyu naa la.
Sallallahu alayhi wa sallam, law naasabat xadruhu ayatuhu izaman axismuhu xiina yudaa daarisa rimami.
Tey xàq bi dama ko bëgg a denc ba déwén.
Ah.
Ndax damay xaar ñëpp daal di xaar.
Incha Allah.
Ndax plateau yëpp mbégte la, mais bu tey bi itam bokk na ci mbégte yi ma gën a am.
Ndeysaan.
Ndax tey nag da nga dalal sama xarit.
Ndeysaan.
Moom xam nga nit dina toog fee ma nuyoo rek yam ci.
Waaw.
Mais moom sama waay la, Assane.
Dëgg la.
Moom sama xarit la, dañuy déggante depuis mu nekkee ci teraanga yi. Dama daan kaas ba sonn bu ma nekkee ci télé bi waxtaane ko. Bàyyi leen ko mu génn, mujj gi damay dem ba xam fameem. Ñoom nday ñoom ñëpp di déggante ak moom. Te itam léeg-léeg danaa ma waxal ak moom, mu nekk ku neex a waxal nag. Tey sama xarit laa dalal tey. Nuyu Fatou Abdou, bëgguma sax grand plateau jeex. Parce que ay ñu baax ay xol ñoom la ñu nekkal. Fatou Abdou ci mbaax mën a taloore, Fatima kazalika moom moo borom teraanga yi. Saa yu ñu déggante man ko ndax amul ku ñu boole ci diggante bi. Waaye nuyu la yow it, jàmbaar nga lool ndeysaan. Nenne mat kilifa cër la, waaye mën njaboote jak la Yàlla la. Yàlla na Yàlla gën la sàmm, dëgëral la.
Amiin.
Mboolem koo xamante ni yaa ngi ñu doon seetaan ci la première ba bis yu mujj yi, bu fekkee ni am na yiw, Yàlla na ko Yàlla booleel ak koor mu nekk yiw.
Amiin yaa rabbi.
Bu fekkee ni safaan am na wala ñu wax lu yëkkati xol, bëggoon mu baax kese moo tax ñu toog fi, du ñun ñoo fi raw. Waaye loo gis rek am na ñu war a jiitu, Yàlla jiital ñu ni ñu kay leen ngeen wax. Waaye loolu lépp dañ koy gërëmee borom kër gi Bugaan, moo taal lamp yi, moo ñu jox micro, moo ni wax leen. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko, guddal fanam, aar ko.
Amiin.
Ne te jàmbaar pire laa la indil.
Dëgg la, damay bàyyi rek nga nuyu ko.
Bala ngay ñëw ci jàmbaar
Présenté ko.
Ma ñëw.
Moom dafa ñëw léegi bi muy toog fii, mu ni ma loo ma wax léegi, nga ni ma tey.
Aujourd'hui.
Waaw.
C'est final.
Parlons.
Hein?
Moom bàyyil jàmbur.
Parlons la.
Parlons.
Waaw.
Nous parlons aujourd'hui.
Waaw.
Parce que Assane Diouf, il est là. Et Abdou Aziz, il nous chantait beaucoup.
Oui.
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 Waaw.
Noonu la.
Noonu rek la nag.
Mais Bakary, yéen tamit indi leen applaudissement yi.
Ah oui, vraiment.
Bu ko defee
Vraiment.
Ñu la tàcc ñoom Bakary.
Si, mais j'ai parlé français.
Waaw.
Oui, tu as parlé français.
Bakary aussi maa ngi leen di remercier, ñoom waa Rési.
Ndeysaan.
Ñoo xam ni plateau bi réussir jaral na leen lu ne. Ñu xuloog yow, ñu daw wàcc escalier yi. Oustaz nangam. Bakary.
Ce sont les hommes de l'ombre en fait.
No ay jàmbaar lañu.
Ay jàmbaar lañu.
Parce que li neex mooy ñun ñëpp ay ndaw lañu. Tàccu leen ma Bakary. Bu ko defee Abdou Aziz, bëgg naa daal plateau yi uuteeg yeneen plateau yi. Abdou, acca nañu dem ci njol Màkka. Loo indi?
Fa muhammaduna Huwa sayyiduna huwa ajmalu ma
Eh.
Cheikh Khalifa محمدنا هو سيدنا هو
Waaw. أجمل ما ترنو. Sunu góor gi nee na yaa man yanuxu xaqan amalul wala qad